Am na ñoo xam ne toog nañ lu yàgg amuñu doom, ñu dem ñu defal leen échographie, leen da ngeen am dystrophie ovarienne. Am na ñoo xam ne dañ leen wax ne dañoo am syndrome des ovaires polykystiques. Am na ñoo xam ne xam nañu lan mooy dystrophie ovarienne ndaxte wax nañ leen ko, waaye xamuñu yan màndarga la am. Moo tax ñu nar a tontu ci laaj bi ni mel: lan mooy signe dystrophie ovarienne? Bu fekkee gan nga ci kër gi, mën nga aimer vidéo bi, partager ko, fas yéene yee képp ku yittoo vidéo bi. Asalaamaaleykum. Bismillah, ñu tontu ci laaj bi. Ngir tontu ci laaj bi, dañ la wax juróom-ñaari signe dystrophie ovarienne. Bi ci jiitu mooy dystrophie ovarienne, ñu ko am ñu ci bëri dañuy am trouble des règles, maanaam seen règles yi du réglé. Nga gis ñoo xam ne dañuy gis règle des fois 21 jours, mu yéegaat ba 30 jours, wala règle yoo xam ne day nàcc lu baree baree bari. Également dañuy gis ni ñi am dystrophie dañuy faral di am acné wala peau grasse. Ñi am dystrophie également dañuy nemmeeku ci ñoom infertilité, maanaam dañuy sëy comme ni leen ko waxee, waaye ñu am doom day doon jafe-jafe. Mais également dañuy gis ñu am dystrophie ovarienne dañuy am hyperpilosité, dañuy am pilosité excessive au niveau du visage. Dangay gis ne fenn ci kanam gi, ci mel ni sikkiñ bi, day sax ay karaw te waru am karaw ci jigéen. Day faral di am calvitie masculin, maanaam karaw bi dañuy gis ne day xaw a am leel. Beneen bi également, dañuy gis ne ku am dystrophie dañuy gis ci moom chevelure clairsemée, bopp bi day xaw a yaraax parce que karaw gi nu mu war a saxee du ko saxee. Yooyu yëpp ay trouble hormonal moo koy def. Mbokk yi, tontu bi loolu la woon. Ay leeral, ay dolli, ay laaj ci commentaire yi pour yeneen vidéo. Ñi feebar, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Doon jox dig daje ci beneen Kër Docteur, ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.